الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sur ak sant, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel bu wér itam, di leen balu àq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom mboo leen jéggal. Ñu dellu si waat ak yéen fii ci émission bii di toolum ndaw ñi, niñ ko baaxoo defee ci waxtu wu nekk. Di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ñoo yéenay topp seen bii di Saxum Touba te di ko safoo bu baax a baax, di ñaanal kii borom kër gi itam, yàlla na borom bi dolli ko tawféex te kattanal ko barakat Seexul Xaddim, ñu Sëriñ Mustafaa Jaxate Xaadimul Xaddim. Ñu ngi nuyu ñëpp rek, képp ku ñuy seetaan ak foo ñu mën a déggee rek ak foo ñu mën a gisee, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barke Seexul Xaddim. Suñu Mamadou suñu Fallu, yàlla na borom bi dolli ko njëggal ak yërmande, te njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na borom bi kattanal leen, dëgëral leen, barakati Seexina Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Tey nag li nga xam ne moom lañ leen indil fii ci toolum ndaw ñi, ñu ngi ko fas yéenee jëmale ci tuub. Tuub mi nga xam ni dafa nekk farata ci jullit bu nekk, ci képp koo xam ne xës nga wax ni gëm nga. Li firndeel ni farata la nag, dinañ ko indi ci téere bii ci Aljawharu Nafis, di téere Sëriñ Tuubaa, ak téere bu ñuy wax Riyaadu Saalihiin. Moom it indi na ci ay leeral yu bari ci ayatul Quran ak xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tuub nag nekk loo xam ni, mbokk yi, nekkul rek ni da ngay jékki-jékki rek def sa njuumte bu rëy wala sa toj penc bu rëy, jékki-jékki rek ni astafurlaa, comme ni ko ñen ñi defee. Wax dara léegi ni astafurlaa, léegi mu jeex. Astafurlaa saa yoo ko waxee di nga am yool ba, ndax sabbal borom subhaanahu wa taala tey jéggulu la, te am na tiyaabu ju bari ci nekk. Waaye loolu taxul ñuy wax tuub, ndax tuub dafa tënku ci ay sart yoo xam ne bu ci benn manqué rek tuub gu du wér. Sëriñ Tuubaa nag moom moo ñuy jàngal tuub ak yan sart la tuub am. Mu nekk loo xam ne bëgg naa ñëpp bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, te it lu mat a yaatal la, ndax nit léeg-léeg mu toll foo xam ni day jàpp ni tuub waratu ko, ndax nuur na ci bàkkaar nuur goo xam ni jàpp na ne mënatu tuub ba suñu borom jéggal ko. Te jaam bi amul fu mu mënta àgg ci bàkkaar nuur ni jéggal na suñu borom, suñu borom jéggal ko, ndax innal xasanaati yuzhibna sayyiaati, maanaam yu rafet yi ñooy nëbbu yu ñaaw yi. Képp koo xam dangaa def bàkkaar lu mu rëy rëy, tuubal dellu suñu borom te nga fas yéene jëf lu rafet teg ko ci kawam, ndax saa soo defee benn bu ñaaw, benn boobu rekk lañ lay bindal, nga def bu baax ñu bindal la ko 10. Kon donte da ngay tegal yu bon yi di ko def te di ci teg yu baax yi sax, loo sàggan sàggan yu baax yi moo koy ëpp doole, rawatina nga boole ci nag di jéggul. Te Iblis ki ko gën a jaaxal mooy ki nga xam ni maanaa lu mu def rek ci lu bon dina ko tuub. Te gannaaw borom bi subhaanahu wa taala yërëm na, àgg na ci man jaa bil xasanati falahu asru amsaliha wa man jaa bis sayyiati fala yujza illa mislaha. Te ba lañ laa delloo sa ñaawteef boobu nga defoon, dinañ la may ab diir ba xam di nga tuub wala doo tuub. Boo tuubee ñu jéggal la ko, boo tuubee ñu bind loolu kase, te waxtu woo tuubee suñu borom jéggal la ko. Bokk na ci sart tuub nag mooy rëccu. Wa min surutiha nadamatun ala ma faatahu min al maasi musjala wa niyatun fi ma baqi min al umr adama awdihi li kulli ma yadur. Bokk na ci sart tuub mooy rëccu li nga defoon, li nga weesu sa ginnaaw nga def ko ci aw ñaawteef, nga rëccu ko rëccu gu wex xat. Li des sa dund te nga am yéene ni fas yéene wootaat delluwaat mukk, rawatina nga def loo xam daf lay lor. Te waxtu wi ngay tuub bu la fekkoon ngay moy, wa an yakuna taarikal isyaani in kaana aasin bila tawaani. Bu la fekkoon ngay moy ci waxtu woowu, mooy ga nga nekk, Sëriñ Tuubaa nee na na nga ko bàyyi, waaye bul ni naa bàyyi ba def bàkkaar bi ba noppi doo ko tuub, ndax loolu ak waru ci seytaane la. Wala lahu taaxiru aw tasabburu li tawbatin wala yaqul asbiru xatta hadani sahibul xufraani fa inna da alaamatal xislaani. Kon loolu day waral maanaam Iblis day am bunt mi bëggoon ci yow, ndax le fait que nga wax rek ne naa xaar tuuti doo ko tuub, xaar boobu ngay xaar lu nekk mën naa nekk sa xel, tey mën naa profité dugal ci yow lu nekk. Kon nee na bul xaar jamono ji nga xam ne yaa ngi def bàkkaar bi rek, dagg ko nga tuub dellu si borom subhaanahu wa taala. Kon lu am am solo tey, lu ku nekk war a bàyyi xel la. Booy tuub nag ñett moo am: tuub sa diggante sa borom, Tuub sa diggante ak jaam ñi, maam sa morom yi, sa diggante ak sa borom na nga ciy tuubee mooy li ma wax, li ma njëkk a wax. Sa diggante ak sa morom na nga ciy tuub mooy bu fekkee ne da nga ko ameloon maanaam àq ci alalam wala ci ab deram, da nga ko koy delloo. Wa hakada raddul masalimi jamia yuaddu min surutiha inda al muti. Delloo tooñaange ci ki nga xam da nga koo tooñoon bokk na ci sart tuub. Mu ne tuub nag nekk na farata joo xam ni li annahu fardun fa man tarakahu muxaffafan faqad asa malikahu. Tuub nekk na farata joo xam ne képp koo xam ne woyofal nga ko, bàyyi ko ngir ak woyofal, yëgal ne mooy nga sa borom. Dañ ko séddale ñaari xaas, ñaari xaaj nag ci booy delloo tooñaange ki nga tooñoon ci deram wala nga lekkoon alalam. Summal masaalimu atat xismayni amwaalan aradan bi xayri mayni fa yardu lil amwaal lil arbaabi. Jëlal alal ji nga delloo ko seen borom. In wujudu dahra bil irtiyaabi, bu fekkente ni ñoom ñu ngi dund, delloo leen alal ji. Bu fekkee dund ñu nag, nga xool ña leen war a donn nga delloo leen ko. Bu fekkee amul kenn ku leen war a doon, nga xam ne askan woowu dafa jeex takk, amul kenn ku leen war a doon, jëlal alal ja nga saraxe ko, yéene leen yool bi. Te it foo toll ngay bëril aw yiw, di jaamu suñ borom, di ko ñaan mu jéggal la te yaakaar ak njéggalam, ndax bu ëllëgee nga mën a am leen loo fayee. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ni ci alquraanu karim ji ko borom subhaanahu wa taala jox, mu ne: wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflixuun. Na ngeen tuub jëm ci Yàlla, yéen mboolem ñi nga xam ne gëm ngeen borom bi subhaanahu wa taala, ndax loolu kat mën naa sabab ci yéen bu ëllëgee ngeen bokk ci ñi nga xam ne way texe lañu. Waxaat dañ: istaghfiru rabbakum summa tuuba ilayhi yursili samaa aleykum midrara. Tuub leen, jéggul leen jëm seen borom te ngeen tuub dellu ci moom. Da cee soññe ay yoon yoon. Moo waxaat feneen daan: yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Ey yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi gëm te nangu ne borom bi am na, boolu leen ko ak dara, nangu ngeen loolu, njaam gi ngeen doon coom, nangu ngeen ni moo leen bind, nangu ngeen lu am ci yéen moo ko dogal. Tuub leen dellu ci Yàlla tuub gu sell. Tuub gu sell, ni ko olof misaalee, mooy bu fekkoon ne dangaa joggi aw xal te gisoo ko, da ngay gaaw tegg sa tànk te doo ci joggiwaat sa tànk mukk li fekk yaa ngi koy gis wala ngay ànd ak sago. Tuub gu sell ngi noonu. Wa an Abi Hurayratin radiyallahu anhu qaal: sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: wallahu inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi l yawmi aksara 70 marra min 70 marra. Abi Hurayra nettali na ci benn xadis ni dégg na yonent bi wax ni moom de dana tuub ci bis bi lu ëpp 70 yoon. Loolu Buxaari nettali na ko xadis boobu. Am na beneen nettali tamit bu wax ni dafa wax ni: yaa ayyuha nnaasu tuubu ilallahi wastaghfiru fa inni atuubu ilayhi fi yawmi 100 marra. Rawahu Muslim. Bii moom dafa wax ni yonent bi dafa wax ni: ay yéen nit ñi, tuub leen dellu seen borom te ngeen jéggulu, man de bis bu nekk dinaa tuubal sama borom lu ma 100 yoon. Daf ko waxee noonu rek, waaye jéggu la dëkkoon. Te yonent bi ni mu jigee woon suñu borom, nga xam ne suñu borom tere la ko ku mu bind rek moo tax wan ko yaqin ju koy wan ne moom du ko lam ko dig lépp dina ko ko jox, ak teraanga bi suñu borom defal jëpp, ak suñu borom yaqin dim ko wan jëpp si digganteem ak moom, taxut mu woru benn yoon. Saa su nekk mi ngi tiit ak a jàq, di tuubal suñu borom, di ñaan ndax di xool ba xam suñu borom dina ko jéggal. Dañuy wax ne ku la gën a jege Yàlla, kooku moo la gën a tiit, moo la gën a jàq, ndax moo la gën a moom moo la gën a nekk di xalaat lan lay fekk ëllëg ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax xam lan lay fekk. Suñu borom nag, mbokk yi, daa bëgg lool jaam bi nga xam ni maanaam day torox la ci kanam, di tuub di dellu ci moom. Allahu afrahu bi tawbatin abdihi min ahadikum saqata ala albairati wa adallahu fi ardi falat, muttafaqun alayhi. Yonent bi mooy misaal ni suñu borom di bëggee ci jaam, di ni suñu borom di bëggee ci jaam bu fekkee ne dafa def tooñaange, tuub dellu ci moom, mbégte mi nga xam ni borom sax di ko am ci moom lay misaal. Nettali nag ci beneen riwaay bu gën a leer sax, fii riwaayati Muslim, mu ne: allahu asaddu farxan bi tawbati abdihi xiina yatuubu ilayhi min ahadikum kaana ala raxilatihi bi ardi fulatin fanfalatat minhu wa alayha taamuhu Wa sarabuhu fa ayisa minha fa ata sajara fattaja'a fi dhilliha wa qad ayisa min rahilatihi fama bayna huwa kadhalika ida is huwa fiha qaimatan indahu fa aqada bi qatamiha. Neen dafa am benn waay boo xam ni, wala bi qaatimiha, dafa am benn waay boo xam ni dafa génnoon di dem yor ak gileemam di tukki, maanaa teg ci ay nduggam ak bépp yóbbul mu teg ko ci kaw gileem gi. Waaye nee na daal mu dem ba yàgg rek gileem gi mu mel ne ko gis gileem gi rëcc ko daw, mu koy wër di ko wër di ko wër di ko wër ba sonn gisu ko. Nee na mu tëdd fadtaja, mu tëdd ci genn garab ngir la noppalu di nelaw. Nee na ba muy nelaw di nelaw di nelaw ba yeewu rek gestu gis gileem gi ci wetam ak alal ji. Maanaam dafa mbég mbégte moo xam ni ba tiit ba wax ni ci taru mbégte gi mu bég ci gisaat gi mu gisaat gileemam ak ñam wi, ci taru mbégte gi mu daan yow sama jaam bi, man maay sa borom. Summa xaala min seddatil farxi allahuma anta abdi. Waaw, mu wax Yàlla yow sama jaam, wa ana rabbuka axta an min siddatil farxi. Maanaam juum na ba wax Yàlla mooy ab jaamam, moom mooy boroomu moom Yàlla. Ngir lan? Taru mbégte goo xam am na ko ba tàqal ko ak sagoom, ni suñ borom di béggee si jaam bi, bu fekkee ni jaam bi def na ñaawteef tuub dellu suñ borom moo ko ëpp doole, moo ko raw. Ba tey waxaat na ci benn xadis ni inna Allaha taala yabsutu yadahu bil layli li yatuubu musiu nahaar wa yabsutu yadahu bin nahaari li yatuubu musiu layli xatta tatlau samsa min maghribiha, rawahu Muslim. Yéen de wax na ci benn xadis daan ni ki ko nettali mooy ku ñuy wax an Abi Musa Abdullahi ibn Qaysin al Asari radiallahu anhu, mu ni Yàlla day bis bu nekk dina wàcc ba ci juróom-ñaareelu asamaan, mu tàllal ay loxoom naan ana sama ban jaam mooy tuub ñaawteef yi mu defoon ma jéggal ko. Ci suba gu nekk ba guddi jot, guddi gi mu koy def nee na ba jant bi fenk ngoon, maanaam suba gu dina ko def ba jant bi so, su jant bi so mu koy def ba jant bi fenk, di woote jaam ñi kan moo may jéggulu ma jéggal ko. Ndax suñu borom dafa bëri yërmande. Jaam bi lépp lu mu def ci tojaange, ci bàkkaar lu mu rëy rëy, bu jéggool suñu borom jéggal ko. Wax nañ sax ne jaam bi bu fekkee ne mi ngi moytandiku bàkkaar yi mag yi du ko def, bàkkaar yi ndaw yi bu ko tuubee ak bu ko tuubul suñu borom dina ko jéggal. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Dañuy nettali genn góor gu taxaw, gu ànd ko sëtam, taxaw ci wetu géej di xool géej gi, di xool géej gi ba yàgg. Doom ji ni ko waa, sët bi ni ko waa maam, géej gi rëy na yaatu na, kenn xamul fu mu yem, géej gi rëy na yaatu na. Mu ne ko li muy rëy rëy, li muy yaatu yaatu, yërmande suñu borom moo ko gën a yaatu, moo ko gën a rëy. Maanaam suñu borom sukkandiku ci góor gi xam gi mu xam yërmande Yàlla yemut fenn, xam gi mu ko xam yemut fenn, suñu borom sukkandiku ci loolu jéggal ko. Moo tax mu ni laa taxnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamia. Bu leen naagu ci yërmande Yàlla, loo tilim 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 ci ay bàkkaar tuubal rek yow te bàyyi ak sa bopp suñu borom. Waaye man li ma def rëy na, Yàlla mënatuma jéggal. Loo def lu mu rëy rëy rëy, suñ borom nee na bu fekkee dikk nga ëllëg yomal xiyam fees dell ki bàkkaar lu toll ni diggante asamaan ak suuf, waaye ma xool sa xol musuma bokkaal lu toll ni tarfatal ayni, borom bi neen di nga fekk ma yor njéggal gu toll ni asamaan ak suuf jëmale ko ci yow. Kon nag dañuy tuub te bañ di naagu. Kon waxtu wi jaam bi saa yu tuubee rek suñu borom jégal ko. Abi Hurayra nettaliwaat ne ci benn xadis mu ni man taaba xabla an talaa samsa min maxribiha taaba llaahu alayhi. Képp koo xam ne xëy nga tuub bàkkaar yoo def balaa jant bee so suñu borom dina la jéggal, balaa jant bee so suñu borom dina la jéggal. Rawaahu Muslim. Li fekk nag demoo ba nokk ci waxtu sukuraat, ndax jaam bi dañu inna Allaha azza wa jalla yaqbalu tawbatal abda maa lam yuxarxir. Yàlla dina nangu tuubu jaam bi li fekk jaam bi demul ba toll ci sukuraat, nga xam ne mi ngi toll ci àppal àppal ku métti, ruugaa ngi waaj génn, foofu moom dañuy tëj bunt tuub. Kon tuub fi ñu koy nangoo ci nit ki mooy ki nga xam ne nekk na ci wér na, am na kattan, am na doole, mi ngi comme xelam dara jotu ko, te leer na ko ne feebaru dee duggugu ko, kooku saa yu tuubee suñ borom jéggal ko. Saa bu tuubee suñ borom jéggal ko. Maanaam doomu aadama moom soxor gu toll ni nga tooñ ko baal ko du la baal, waaye suñ borom moom doxeewul noonu wax dëgg Yàlla. Moom loo ko def lu mu rëy rëy rek bul ko bokkaale rek. Waaw, te bokkaale gi sax boo ko tuubee ci bi ngay dund te faatoogoo dina la ko jéggal ndeem fas nga sa xol ne doo ci delluwaat.
Kon suñ borom moom nekku fi ngir bindul kenn ngir yóbbu kenn ay sawara, moom soxorewul noonu. Suñ borom moom doxut ci ay sentiment. Waaw, moom gannaaw mooy borom xudra ak iraada, ku ko boole nga xam ni kattan ku ànd ak nammeel, nga xam ni li mu bëgg a def rek lay def. Kooku moom kenn du ko natt ci maanaam yu mel ne que yooyu. Doomu aadama nag moom mën naa soxor ba nga xam loo ko def fi ne nii, boo ko baaloo mën na laa bañ a baal, ndax naan li ma def dafa métti. Te pourtant chaque jour yaa ngi tooñ suñu borom di bëgg mu jéggal la. Kon nañuy jéggalante suñu biir. Fasfa anhu wasfahi inna Allaha yuhibbul muhsinin. Alquran nee na nañuy jéggale tey jëllale, ndax Yàlla bëgg na way rafetal. Léeg nag nit nga wax ko bàyyil sa lii ngay def, mu ne Yàlla bëri na yërmande, Yàlla baax na. Waaye yërmande Yàlla day li muy bëri bëri ak li muy yaatu yaatu, ñiy rafetal ñoo ko moom. Inna rahmatallahi xaribun mina muhsinin. Yërmande Yàlla jege na lool ñi nga xam ne ñooy way rafetal. Fañ koy jeexale mooy ci benn nettali boo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam defoon na ko, muy bu am solo, kenn ku ne war cee bàyyi xel. Mu ne: fii ma kaana xablukum rajulun xatala tisatan wa sab'ina nafsan fasala an ahli ilmi al ardi fa dulla ala rahibi fa aatahu fa qaal innahu man qatala 99 nafsan fa hal lahu min tawbatin? Fa qaala laa. Dafa am benn waay boo xam ne nee na ci ñu njëkk ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nettali, maanaam dafa rey lu tolloog maanaam 90, maanaam nit, doomu aadama ak juróom-ñeent yoo xam daf leen a rey. Léegi nag di wër ana ban borom xam-xam lay dem ngir laaj ko ñaan Yàlla ba xam dana ma jégalam déet. Ñu tegtal ko benn borom xam-xam, mu dem ba ci moom àgg nettali ko ko, ni ko man de damaa rey lu toll 99. Ba mu ko waxee waa ji ni ko ndax su ma tubee suñu borom dana ko jéggal? Mu ne ko laa, suñu borom du la jéggal. Mu ne ko waaw, kon kay naa la rey benn yoon, gannaaw suñu borom du ma jéggal, mottale ko 100 bi. Fa qatalahu fa kammala bihi mi'atan. Mu daal di koy rey mu mat 100. Mu daal di continué waat, summa saala an alami ahli l ardi fa dulla ala rajulin aalimin fa qaala innahu qatala mi'ata nafsin fa hal lahu min tawbatin? Fa qaal naam. Mu dem ci beneen boroom xam-xam bu ñu ko tegtal, wax ko la mu waxoon kee mu njëkk a jaar, xamal ko ne ko moom dana ma suñu borom du la jégal, ma rey ko. Léegi nag ma ñëwaat ci yow ba xam. Kooku ne ko waaw, boo tubee kay suñu borom jéggal la. Ni ko nag léegi wa man yaxulu baynahu wa bayna tawbatin intaliq ila al ardi kaza wa kaza fa inna biha anaasan yacbudu llaha taala faabudi llaha maahum wala tarjic ila ardika fa innaha ardu suin fantalaq fa innaha ardu suin. Nee na waa ji ne ko nag léegi ni ngay tube mooy da ngay dem ci da ngay gàddaay toxu ci mboolem suuf boo xam ne mos nga faa mooy Yàlla, dem fu la kenn xamewut, nga tuub te fas yéene faa nekk wet suñu borom te jaamu ko, te bul mos a delluwaat ci suuf sa nga xam ne fa nga mooy woon suñu borom subhanahu wa taala. Waa ji ne waa ji daal di wéy, fantalaqa ida sanafa at tariq. Ba waa ji wéyee nag dem ba yàgg, ataahul mawtu, maanaam dee dab ko ci yoon bi. Bi ko dee dabee ci yoon bi, malaakam yërmande yi di ko njëkkante, waaye malaaka yi nga xam ne ñooy mbugal tam di ko njëkkante. Faxtasamat fiihi malaikatu rahma wa malaikatu al adab. Fa qaalat malaikatu rahma jaatna muqbalan bi xalbihi ilallahi taala. Bàyyee leen ñu kii, malaaka yërmande ñu bàyyee leen ñu kii, ndax kii kat dafa tuuboon jëm ci Yàlla far di dab ko ci yoon bi. Malaaka yi mbugal yi daan ni leen, wa qaalat malaikatu al adabi innahu lam yaamal xayran xat xayran xattu. Mu ne leen kii bàyyee leen ñu ko ndax ñun la yelloon, ndax dundam gi ba ni mu faatoo mosu ci jëfal Yàlla dara aw yiw mukk, mosu koo jëf benn yoon. Bi mu waxee loolu suñu borom yebal ndaw mu ñëw àtte leen, ni leen nañ xool diggante bi nga xam ni fa la jógee woon di dem di tuubi ak li ko tee àgg fa mu jëmoon, ñaar diggante lu mu ëpp. Nee na bi ñu xoolee ñaar diggante yi, fa wajadu adna ila al ardi allati arda fa xabatahu, maanaam ñu fekk diggante bi des ci ginnaaw la ko mu gën a jege fa mu waroon a jëm lu toll ni ngëbub loxo. Fa mu waroon a jëm la gën a jege lu toll ni ngëbub loxo, nga xam la mu ko ëppee tuuti la. Xoolal yërmande Yàlla rek. Malaaka yërmande nag daal di koy jël yóbbu ko aljana, muttafaqun alayhi. Kon nag yaakaar naa jaam bi amul lenn lu mën def, kooku li mu rey ci bakkan ni mu toll. Te wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam la Alquran wax.
Ku rey bakkan, benn bakkan jullit ku gëm Yàlla te tay ko, jahannama mooy sag fay. Xoolal ko ñaata bakkan la rey, ni mu toll. Waaye rek ndimbalu suñu borom ak tawfeexam moom du wees mukk ci jaam. Kon waxtu wu nekk del tuub tey jéggul sa borom, ndax tuub lu am doole la, lu am njariñ ci dundu doomu aadama bi la. Li fekk yaa ngi tuub rek di të seytaane, waaye saa boo demee ba naagu ba jàpp ni yow mënatoo baax ndax sa bàkkaar yu bari, Iblis war na la bu yàgg te jekku na la. Kon nag tuub baax tey jéego ci kàddu yi, lu jub ñu sant ak suñu borom, lu ci dëng ñu xam ne ki doon wax matul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.